إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi doon def mutaabaa sunu dars dimanche bi weer wi teroo ba léegi, mu mel ni ki ñu ngi ci catul weer wi, waaye ci tëjtel programme bi nga xam ne moo nekkoon xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, innama bu'istu wala xad bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Jikko ak tedd nga jikko yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk ci taxoon Yàlla yónni ko mu ñëw ci xeet wi ngir nu roy ko ci. Dafa bokk ci li nga xam ne moo nu mën a génne ci ay jafe-jafe yu ñuy dund ci jamono, ci monde bi yëpp rek, wala fépp fu ab jullit di yeewoo. Waaye crise yi nga xam ne itam moom la ñuy jànkoonteel bokk na ci li nga xam ne moo ko mën a saafara. Mu mel ni ki jiitaloon nañ ci ñetti dars, xëy na ñeenteel bi incha allahu taala ci lañu koy tëjee. Ñu ngi ñaan borom Yàlla subhaanahu wa taala mu defal na sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Mu bokkoon ci nag sujet boo xam ne dañ ko tudde woon makanatu tarbiya al islamia fi l manahij taalimiya, place bu enseignement islamique, enseignement éducation islamique bu mu am place ñu war ko koo jox ci suñu système éducatif, suñu programmation bi nga xam ne suñuy ndaw, suñuy doom, suñuy njaboot moom lañ leen di jàngal ci école élémentaire ba ci seen université yi. Borom bi Yàlla subhanahu wa taala nga ci alquran ne hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna, moo ndax ñi xam, ñi jàng ba xam moos danañ mas a yem, danañ mas a tolloo ay niveau ci société bi ñuy dundee ak ñi nga xam ne feruñu iji wala jotuñu jàng wala xàmmeewuñu. Loolu tont li mooy duñ mas a yem mukk. Yéen sallallahu alayhi wa sallam ne nag xad bu'istu mualliman kama bu'istu li utammima makarim al axlaq, wala ba qad bu'isa ar rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mualliman kama bu'isa li yutammima makarim al axlaq. Yonent bi li tax Yàlla yónni ko bokk na ca mu doon jàngalekat, waaye comme ni ko Yàlla yónnee ngir mu mottali jikko yu ràppoon wala sangu jikko yi ala tedd nga jikko yi nga xam ne manqué nañu ko te aajowoo ko ci jamono. Waxoon naa xadis boobu bi Imaam Bayhaqi nettali yonent bi alayhi salaatu salaam mas na génn ci néeg dugg ci jàkk ji fekk ñu def ñaari géew, mel ni foofu la ñu taxawloon. Ñii ña ngay jàng alquran di ko jàngalante ci seen biir, ña ko man di ko sax ña ko manut, ak yeneen i xeeti xam-xam. Waaye mu ne beneen géew ba nag moom ña ngay zikkar, waaye ña ngay ñaan Yàlla. Yonent bi xool ñaari géew yëpp rafetlu ko, na yëpp baax, yéen ñëpp ci yiw ak wut lu baax ci ngeen nekk. Waaye mu ne ñii jaamu Yàlla, ñi nga xam ne ña nga ci zikkar ak ñaan, su soobee borom bi Yàlla subhaanahu wa taala mën na leen a jox, waaye su ko soobee mën na leen a xañ. Ndax ñaan Yàlla nangu ak ñaan Yàlla bañ a nangu. Waaye mu ne ñeneen ñi nga xam ne gis naa leen ñu jàng ak a jàngale, mu ne ñooñu moom faw Yàlla dana ànd ak ñoom te dana leen jox. Wa innama bu'istu mualliman, te dafa bokk ci li tax Yàlla yónni ma ngir may jàngale. Fa jalasa maahum, daal ne kon fii laa tànn toog ànd ak ñi jàng ak a jàngale. Moo tax boo demee da nga fekk ci ay jàngale mu ne kun aliman, na nga góorgóorlu ba am loo xam, mualliman ba góorgóorlu ba di ko xamle, wala nga góorgóorlu ba def yitte di xamlu. Mu ne waaye nag bul nekk saalisuhum ki leen ñetteel, wala boog aw muhibban lahum, wala nga sopp jàngkat ak kiy jàngale, waaye bul nekk rabiahum ku leen ñeenteel, fa tahlak, kon da nga alku. Mu wax itam ne alxayriya, mbaax ak ngën mi ngi ci ñi nga xam ne góorgóorlu nañ ba xam xam-xam boo xam ne jullit mën nañ koo jariñoo, ñuy góorgóorluwaat di ko xam la ci seen biir. Kon yonent bi toog gim toog ci benn jataay wala benn géew bi nga xam ne dañuy jàngalante ci seen biir, liñ ci mën a jàngee mooy li mu wax ci xadis bi ne bokk na ci li tax ñu yónni ma ngir ma doon jàngalekat. Kon ndekete bokk na ci li munta ñàkk suñu pas-pas ak suñu système éducatif, suñuy aada, suñuy culture, suñu civilisation yépp dafa bokk ci li nga xam ne dañ koo aajowoo dëppale ko ba mu wala bokk ñu fexe ba mu daj kapp mat sëkk ànd ak bu jàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diine lislaam gi. Loolu ngir nag loolu nag pour nga dégg ko dëgg-dëgg, Dañuy taxaw tuuti def seetantal waxe Sidna Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu keroog ba mu naan allimu awlaadakum sibaaxa wa rimaaya wa rukub al xayl, seen doom yi góor yi même ñi jigéen yi, na ngeen fexe ba entraîner leen, jàngal leen nu ñuy féeyee bu ndox amee, na ngeen leen jàngal nu ñuy sànnee xeej, na ngeen leen jàngaleen nu ñuy war, nu ñuy waree bax la fas wala daaba bu ñuy war di ko rëppatal. Yooyu kon liñ ci mën a déggee mooy na ngeen leen dimbale ci ñu mën a dëppoo ak seen jamono, ndax jamono jooju jamono ju ñuy dund bokk na ci dañuy aajowoo lu mel ni xuus ay ndox mu ngoog, di war ay daaba di ko rëppatal ci kanam noon yi, waaye di sànni it ay fett wala ay xeej, njàng njam, yooyu yëpp jamono daf koo laajoon. Loolu nag kon bu ñëwee ñu suñu jamono kàddu googu ak njàngale moomu, wal ibra bi umumi lafsi la bi xusuusi sabab, buñ ne rek Omar lee la waxoon nañ def loolu dëppale koog suñu jamono, bu suñu jamono dëppoowut ak loolu nañ xool li suñu jamono dëppool ñu jàngal loolu suñuy ndaw ak suñu doom ngir dëppale ko ak suñu, ndax kilifa dafay wax ne doon sa jamono, maanaam man sa jamono, waaye xam sa jamono itam dëppale sa dund ak sa jamono moo dafa bokk ci li nga xam ne lu baax la ci doomu jamono. Ku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne kon ñoom nu góorgóorlu bu baax a baax ci dëppale suñuy valeur ak suñu culture comme jullit, waaye nu fexe itam ba suñuy doom nu xamal leen seen mbindu maam ak seen doxinu maam ak seen biographe maam yu baax yi nga xam ne jaar nañ fi, bind fi ay téere bàyyi ko fi, ñu jëmbat loolu ci seen culture yi comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàngale wala saxaaba yi ak taabi'i ni daan jàngale jamono Yonent bi ak saxaaba yi. Naka noonu itam sopp Yonent bi ñu jëmbat ko suuxat ko itam ci seeni bopp mu ngoog, ak def yitte ci di dundal sunnaam sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci nag benn bindkat naan yaa mudda'i xubba Taaha laa tuxaalifahu, yow miy woote ne da ngaa sopp yonent, ngalawaay bul wuute ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat alxulfu yaxrumu fi dunya al muhibbina, cofeel day wuute, cofeel wu nga sopp nit ba noppi wuuteeg moom te nam doon dundee ak nam doon doxee, day tax ñu xañ la sa cofeel ba doo ci ngóobee, doo ci jëlee benn njëriñ. Nit nag lépp lu muy sopp bu di ca sonn daf caa war a jëlee ay ngóobit ak ay njëriñ. Moom lañu alxuraan di fàttali ci aaya ba naan atuminuuna bi baadil kitaab wa takfuruuna bi baad, moo ndax alxuraan da ngeen di jël leen li gëm ko, la ca des ngeen ne ngeen teg ko ci suuf ne gëmuñu ko. Moo tax benn bindkat ni araaka taxusu shay'an min shariatihi, yonent boobu moytul di jël dara ci shari'am, ci sunnaam, ci diine ji ko yàlla yónni, wa tatrukal baada, bàyyi la ca des te defoo ko lu may tax wii ñan wa tadwiina. Moom Cheikh Hadj Malick radiyallahu anhu nag yonent bi pour ngeen sopp ko dëgg-dëgg bokk na ca ngeen xam ne moom melo wun yàlla sopp, melo wun gërëm rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jël ba nga xam ne moo ca gën, waaye mooy wa ca tànneef. Wax nañu ne njàmbaar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bés genn guddi mu naan ñu laaj leen waa Madina, guddi goo xam ne ñoom ñëpp rët, waaye bañ jugee di tiit fekk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxi dem na ba ñëw, ñu ne ko la mu ne dem leen tëdd, jàmm rek la incha allah. Kooku njàmbaar rek mooy mën a jóg jamono joo xam ne ñëpp rët, ci jamono lëndëm ak guddi gu sori, naan dafay xettali aw xeetam. Ku tabele woon mën nañu asqan naas, moo gënoon tab ci mbindeefu yàlla yi, ahsanuhum xalxan wa xulxan, moo leen dàq nu ko yàlla bindee, waaye moo leen gën a rafet it ay jikko. Wa xeeral xisbi, moo leen gënoon aw nit ak xeet ak i bokk ak i saxaaba ak ñu daan àndal. Wa alyanu naas, nooy ga ni mu nooyeewul moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñagasut méttiwut, waaye wax nañu sax lam yakun fi xaaj maa ne lam yakun yonent nekkutoon abadan mukk rek zamaddin bari saxaabati, bu nekkee ci biir ay saxaabaam du toog mukk ba talal ay tànkam. Nee na itam mujibu daawati mamlukin, ci xaaj maa nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam fu ko ab saxaaba wala julit wala mbokk woo, moo xam fu rang social tolloo rek dana ko wuyu ji, moo xam ima abidu nga dib jaam, sibyaanun wala xale nga, bu mamlukun wala nga nekk ci moomeel, yusallimuhum fu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb dana la nuyu. Mu goog kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan nuyoonteeg di maslaa la ak ñoom jamonoom, waaye ay saxaabaam, waaye ñi nga xam ne ñoom la doon dundal xàmmewu ca ku borom kuy woote woo ak kuy woote kuy fëggoo ab juddu ak askan wala jaam ak gor wala mag ak ndaw. Mulaazimul joo, ku ñeme woon xiif la.
bil ahjaari muntasiran, nekk nañu ne daana takk ay xeer ci biiram ngir di gën a mën a taxaw di ko dëgërloo sallallahu alayhi wa sallam. Ne na taamee ni ñaari ñam it lekk ba suur ci ñam wala lekk ci ñam ba pare jëlaat ñam teg ca te aajowoo ko wala te xiifut, nee na lam taamee ni ñaari ñam majtamaa fi batnihi, masul ñoo daje ci biir yonent sallallahu alayhi wa sallam. Walam yakku xattu shabaanan min at-taami, daawut lekkit ba reg ba suur këll ci wenn ñam. Nettali na ne laxaa am na salaasuna yawman, 30 fan yoo xam ne lam yazuq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tibbut ci ñam, tibbut ci ndab, lekk ñam wu ñu togg siwaa lu dut maakaana ibtu bilaalin dama min taami, lu dut la Bilaal doon bokk ci bokk poqutaanam, bokk ko dikk muy cëggu raisin, yonent bi sallallahu mu jox ko ko mu wattu ko xewlu ci. Nee na 30 jours yoo xam ne lii la yonent bi alayhi salaam di jëfandikoo. Maakaana yakulu munfaridan, nee na daawut lekk moom kese it, ku kon daan lekkandoo ak ay surgaam ak njabootam. Mu ngoog wal kafu ma darabat, loxoom la mësul dal, mësul dóor unsan jigéen wala zakaran du caaga nit góor, mësul dóor góor wala jigéen sax. Nee na du ab jaam wala ku koy liggéeyal koo xam ne ab mbindaanam nga itam mu ayiba la wala mu sikk la wala mu ne la lu tax defuloo nangam wala mu xas la wala mu ŋàññi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne maa kaana muntaqiman, daawul fayantoo lu ñaaw. Mu ngoog ama taamu, nee na ñamit wuñ ko mën di taaj bu ko tagut ne ñam bi neex na it bari na, nee na du ko sikkal waaye du ko ayibal. Daa imul bishri, koo xam ne la koo xam ne boo duggee ci jataayam wala nga jàkkaarloog moom mbégte rek ngay gis muy belli ci xar kanamam ga. Sahlun, ku disponible la, layinun, waaye ku nooy la. Mu ne lay sa fas nekkut koo xam ne danaan fas kanamam. Mu waakilun ma al xadim, wax naa ko léegi, ku daan lekkandoo waxuma la ak njaboot na waaye ay ñi koy liggéeyal sax nga xam ne ay surgaam lañ. Mu ngoog waaye nee itam ci la xaj maa nettal ne walam yaqumu lahu, daawuñ ko seen mukk fekk ñu toog ñu jóg di ko gàttandu comme ni nga xam ne noonu la ko ajam yi di faral di defee ci seeni kilifa. Walam yaqumu lahu isja karahatul Mustafa tashbiha bil ajami, ndax loolu yi seen su kilifa rek daal di jóg ñu bëreet, xaj na orma ci lañ koy delloo ak respect, waaye yéen sallallahu alayhi wasallam daf ko tere woon ay saxaabaam. Nee na ndax loolu dafa xaw a nuroog lu ajam yi daan faral di aajowoo buñ gisaan seeni kilifa. Te moom gépp màggal wala boog ak gépp yëkkati ak gépp tedd nga ak gépp honneur rek sallallahu alayhi wasallam yaayoo na ko. Bokk na ci ay makaarimu axlaax, ay tedd ngay jikkoom, muñ gum mënoon muñ sallallahu alayhi wasallam ak tegoo gum mënoon tegoo lori mbindeef yi. Xam nga yéefari Màkka yi tuumaal nañ ko ne ko doo fay, doo faykatu bor. Loolu ku ko wax kilifa ci biir ak njabootam ci jamono mën nañu la fitnaal. Waaye yonent sallallahu alayhi wasallam nee nañu ko itam maandu woo ci sab séddale. Nit it poñe na ko ab kaw kaw bu jógee ca kaw ga dikk na laaj kan mooy yonent bi, ñu ne ko ma nga ne, mu ne ko poñe rat ak kaalaam ba mu dëgër lool, nee na mu gësam ko. Nee na saxaaba yi am ñu xataraayu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko. Mu laaj lan mooy aajoom, mu ne ko damaa bëgg nga jox ma ci alali Yàlla jëm jaarale ci sa loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ree, daal dina jox leen ko. Ñu daal di koy jox lenn ci ay gàtt, ci ay jur yoo xam ne jëlee woon nañ ko xaj na ci màng ko ci am koom wala ci xare. Sallallahu alayhi wa sallam nii la daan doxee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boromam Yàlla moo ko jox dënn bu yaatu, moo ne ko wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ah, faaw ngay muñ, na nga muñ comme ni nga xam ne ulul azmi Adama, Moussa, Isa, Nuux, ah ñooñu sa nawle Ibrahima, muñ gañ muñoon, ah lañ jànkoonte, liñ leen teg ñu tegoo ko noonu, yow it booy boo nga jéem a jaar seeni tànk. Nee na ko it wasbir ala ma yaquluuna, liñ lay wax doo faykatu bor, maandu woo, ab dof nga, ab jabar nga, li ngay wax lépp waxi bu xaaba la, lu nekk tuuma bu nekk ñu teg ko ci kawam. Waaw, abutar yaa ay gaaf yaa kët aw askan ngoog. Yàlla wàcc ay aaya ne ko li ñuy wax yépp dara nekku ci. Inna a'taynaka al-kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ngoog bu ko defee kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam muñ googu ko borom doon muñ loo ci lim daan dégg lépp rek mu encaissé ko ak yaatu dënn, ne ko nag wasbir ala ma asabaka, waaye lépp lu la dalit, lépp lu la gaarit, ah na nga ko muñ, na nga ko tegoo. Kon ab jullit itam bokk na ci ay makaarim yu mu war a roy ci sang boobu muñ, rawatina nag fii jamono toll. Ab jullit faaw muy muñ, faaw muy tegoo, Faaw muy xajoo lu bare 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 bare, te bañ di fayantoo, waaye bañ di toppante. Bokk na ci ay màndarga, xaj na dana mat 10 wala mu jege ko lool. Seydi El Hadji Malick boole ko ci benn bayt ne yii de Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko melowoo woon la, waaye nee na ba mu fi jógee sallallahu alayhi wa sallam, nee na ñu réeral ko, mu ràppal ko, nee na keroog la fi Jibril gëj a wàcc. Yum nun mooy mbaax, mbaax goo xam ne danga ko ëmbal ñëpp, amoo ci xaj ak seen xobbun, bëgg ñëpp, raxmun yërmande ju yaatu nga ëmbal ko ñëpp, maadinun xajoo, xayaa kersa, sabru muñ, zuhdu dëdd àdduna, saxaa tab. Moo tax Alxuraan hadis bi daan nettali kaana sallallahu alayhi wa sallam asqana wa kaana ka rixl mursal wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan. Alquran kazalika, njàng alquran te di ko nafar, ndax wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. Waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, même jigéen ña soxna Yonent bi alayhi salaam, alquran daf leen ko dénkoon nañuy jàng alquran. Kon yii ma tudd yëpp di salami ak di nangoo wommatu ci sunnaam si yëpp 10 lañ. Waaye neen ba Yonent bi làqoo ñu ràppal ko woon ko gannaaw, nee na keroog la fi Jibril gëj a wàcc, ndax keroog ba mu wàccee 10 yi la yëkkati aj leen, wàccaatut mukk. Anas Ibnu Malik wax naa ko léegi ci gannaaw, xaadimu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a tudd xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, serviteur bu mag bu jege woon Yonent bi, daan ko liggéeyal di ko xidmaal ci ay mbooleem ay xaajoom. Nee na xadamtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na liggéeyal naa ko ay at, tudd na ab lim ci ay at yu bare, waaye nee na maa sami'tu minhu, mosuma dégg ci làmmiñam mu ne ma lim ma lam tafal, lu tax defoo nangam, wala ma faalta, ak lu tax nga def nangam. Tawaaduhu, wàcc boppam moom Yonent alayhi salaatu wasalaam, ka ahadi afraadihi, ba mel ni kenn ci biir saxaaba yi. Boo masaan dikk doo ko xàmmee ci biir mbooloo mi, lu may dañu lekk mu la Yàlla yónni ci ñoom. Nee na këram soxna Aïcha radiallahu anha suñu ndey nettali na ne Yonent sallallahu alayhi wasallam bu mel kaan ci kër gi, nee na day mel ni benn membre wala benn surga ci biir kër gi. Nee na day def li nit war a def ci kër gi, bu bank damee mu daaj, bu bintu yàqoo mu defar, nee na lu xotte ku mu ñaw, nee na lu futulim mën na yëkkati bale bale ko. Waaye nee na kama xakka Aïcha, noonu la ko ndey Aïcha nette moom, nettali moom mi ko dëkkoo woon la moom mi dëkkoo woon ak moom radiyallahu anha. Nee na nii la daan mel ci këram, benn membre ci biir kër gi, ku am loo xam ne moom itam di ko am lu ko war ci kër gi, comme li ñëpp ware, li lu ne lu baax ware ku nekk. Mu ne nii la daan nekkee ak ñun, waaye isa xadara salaa, buñ noddee, xaraja lis salaati sallallahu alayhi wa sallam, mu bàyyi lépp dem julli ji si jàkka ja, jiite mbooloo ma sallallahu alayhi wa sallam. Kooku njàngaleem kon ak noonu mu daan doxee ci ab société ak njabootam, noonu mu daan dundee ak saxaabaam, njàngaleem yooyu lees war a delloo si waat la ci suñu ay ndaw, waaye suñu ay njaboot, suñu société, ngir ñu mën a gën a mën a corriger nu nit problème ak fitna ak crise bi nga xam ne moom la ñuy jànkoonteel, te bokk na ci li nga xam ne moo koy joyantuwaat di ko delloo si waat ay valeur, mooy defaraat jikko. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ñu ngi ciy ndokkeelaat ñëpp, di ci woo ñëpp rek, di ñaan borom Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla defaral nu suñu pas-pas, waaye gën ñu xiir ci sunna, gën ñu defaral suñu ngëm Yàlla. At mu nekk rek bu weer wi dellu see fekk nu ñu gën di sopp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di ci defaru ci zahir ak ci baatin. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp rek, jullit yi nga xam ne yëpp rek dundal nañ mawlid bi ak fépp fuñ ko mën a dundalee, ak yaakaar jañ ca am ak yitte jañ ca def lépp, Yàlla Yàlla nangu ko, versé leen ko ci seen téere jëf. In urid ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Hasbi allahu ni'mal wakil, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi.